Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Sant Yàlla, julli ci sangu sang yi Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waajur, sant suñu wasila Cheikhul Khadim. Di leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, yéen ñi baaxoo saa su ne di seetaan Waarwi TV, nekk àllu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waarwi TV nag di leen di sant bu baax te di leen gërëm ci yi ngeen xam ne saa su ne yéen a ngi koy bàyyi xel. Di nuyu nag, di ziyaare Sëriñ Mountakha Bachir, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool Fall te wéral li cëram. Di nuyu, di ziyaare Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool Fall te wéral li cëram. Di nuyu mboolem kilifa diine bu nekk fii ci département bi. Tey nag suñu émission nekk spécial ci Maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan, nekkoon kenn koo xam ne dafa bokkoon ci Serigne Touba, bokk ci njabootu Serigne Touba, ndax mënoo tudd si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te tudd Maam Cheikh Anta. Ñu koy màggalal, macha Allah. At mu jot nag dañ ko daan màggal. Daaw li fi jaaroon tax mu meloon noonu. Ren nag waa Daaru Salaam woote ko, woo mboolem jullit yëpp, mboolem taalibe yi, fu waaye man di nekk fii ci àdduna, nga ñëw ci màggal gi te sellal ko te def li nga xam ne moom lañ digle, njàngu alxuraan mi ak lépp ñu def ko ni nga xam ne noonu la ko njaboot gi bëggee. Li jaal tamit seen xalifa yi fi jaar yëpp nelaw, di ziyaare suñu xalifa bi fi nekk, di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral li cëram ak mboolem koo xam ne rek surtout nga ci Maam Cheikh Anta, rawatina suñu xarit, suñu jëwriñ Sëriñ Mamoun Mbacke moom sëñ As Guédé. Di sant di gërëm sëñ Aliou Mbacke, ndax waa Darou Salaam dina bokk ci ñun. Tey na suñu jotaay, li ma koy wax saa su ne, dañuy ànd ak ay jàmbaar yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba, nekk kenn koo xam ne macha Allah ñëpp xam xam-xamam, oyofam ak mbaaxam ak dëggoom ak bëgg gi nga xam ne bëgg na ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ba képp koo xam ne bokk nga ci njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul rek, ca mag ñaa ñëpp, boo ko ci wootee waxtaan da ciy sawar, waxtaan la ci waxtaan bu sell bu màgg. Ñu bàyyi sunu gan mu nuyoo. Bisimilah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nuy seetaan Waarwi TV, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di nuyu Soxna Jaara.
Lay delloo fay.
Di ko ñaanal jàmm ak tawféex, di rafet lu baax a baax jataay yi muy faral di amal nag, te mu koy jëme ci pénc ci lislaam yépp, buntu kër Sëriñ Tuubaa yépp, Xaadimu Rasuul. Tey jii nag mu xewale ko Daaru Salaam. Nu ñaan suñu borom mu defal nu tawféex ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te mu doon jataay bu jariñe. Nuy ziar mboolem kilifa yi Daaru Salaam yépp, di ñaan Yàlla sunu boroom tàmbale ko ci xalifa bi ak mboolem ñamu boot, sunu boroom yàggal ko fi, may leen wér, màggal ngir ñu dugg ci jàmm, nit ñi wuy si ñu màggal ko te lépp daje ngërëmul Sëñ Tuuba, ngërëmul maam Seex Anta Seex Sidil Muxtaar. Noo ngi ziar tey ñaanal bu baax a Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahullah, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, gën koo dolli tawfiq, ba lépp li muy sumb ba nga cee liggéeyal Sëriñ Tuuba, liggéeyal ci lislaam, lépp mu àggale ko ci kàttanu Yàlla ak yërmande mu mbaaxam ci barkeb Sëriñ Tuuba, ba am ci ngërëmul Sëriñ Tuuba la gën a kawe ci mboolem ngërëmi Sëriñ Tuuba yépp, te ànd koog taalube yépp nag, te ànd koog jullit yépp. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, ñu delluwaat di la nuyu baax, di la ziyaare, di jaajëfal. Xam naa sax xat nga, waaye dañoo bokk ci sa njaboot. Moo tax saa su ne buñ la soxlaa rek baas nga ubbil ñu say bunt. Di ziyaare bu baax it sa kilifa muy sëriñ Moutala Baas ak njabootu sëñ Bay Baas gépp. Ñu ngi leen di nuyu, ndax ku leen xam-xam leen ci xam-xam ak oyof ak taalibe, te loolu rek mooy dëgg. Nit ñi moom fan ku ne fa nga mën a fenn rek mooy gëm Yàlla, yonent bi ak taalibe, ndax yoonu murid loolu ñu am. Sëñ Ahmadou, buñ bëggoon a xam ci saayir kan mooy Maam Cheikh Anta, ndax baatin ba ëpp naa waxtaane, xanaa ñu cof ca tuuti.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kan mooy Maam Cheikh Anta? Ni taarix baaxoo, bu ñu nee kan mooy diw, ñu indi askanam, an nasabu wala xasab, ñaar yooyu ci la ñuy gën a waxtaane doomu aadama ju mën a doon, la ko tàmbalee ci yonante sallallahu alayhi wa sallama ba ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, ba ci nit ñu baax ñépp, noonu la ñu leen di waxtaane. Kon kan mooy Maam Cheikh Anta ci gàttal? Daanaka sax mën nañu wax ne ghaniyun an taarif, mooy du soxla ñu naan diwoy baayam ak diwoy yaayam, waaye ginnaaw ba fii nu toll nii, boo ko waxee am ñu ci jariñu, wax ko lu am solo solo lay doon. Maam Cheikh Anta aw turam mooy Cheikh Sidil Muxtaar. Ñu jàpp ne ñu ngi ko tuddee Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, muy borom wilaaya bu mag, di cheikhu tariqati, bokk ci ñi yanu wan raayaw tariqa al qadiriya, Doonoon ko amoon relation lool ak Maam Mor Anta Sali mi wayjuru Seex Sidi Muxtaar, mu tudde ko ko. Maam Cheikh Anta, Sëriñ Mor Anta Sali mooy wayjuram. Sëñ Mor bokk ci njabooti Maam Balla Aïcha. Maam Balla Aïcha di caatu Maam Maaram. Sëñ Fallu nee na nag Mbàkke Mbàkke yi, Maaram mooy sunu addunaam, moo tax booy lim ba agsi ci rek man ngaa taxaw. Maaram mooy seenum adnaan. Kon man nga ne Maaram moo caatloo Balla Aïcha, Maam Balla Aïcha meññ Sëriñ Mor Anta Sali, Sëriñ Mor Anta Sali meññ Maam Cheikh Anta radiyallahu anhum. Waaye bu ñu ñëwee ci kër yaayam itam, mooy juróomu jigéen ni ñu koy waxee, dañoo wax ne Soxna Anta Njaay Mbakke. Di gën ñu naan Maam Cheikh Anta, Seex dañ koo jël daal di ci bootal turu yaayam. Loolu nag lu bari la lu ko wolof di def, muy seexum Maam Anta. Moo tax ñu ne Maam Cheikh Anta, Soxna Anta Njaay Mbakke mooy waajuram. Soxna Anta Njaay Mbakke moomu, Maam Ibrahima Awa Ñang Mbakke mooy waajuram. Maam Ibrahima Awa Ñang Mbakke, Maam Maharam mooy waajuram. Kon kii nuy bëgg a waxtaane mooy mbokkum Sëñ Tuuba ci geeño ak ci meen. Mooy mbokkam Sëriñ Tuuba ci kër baayam, ñu bokk benn baay, waaye mooy mbokkam Sëriñ Tuuba itam ci kër yaayam. Ñoom ñaar ñépp kenn képp leen meññ, muy Maaram. Maam Cheikh Anta sëtu Maaram umman wa aba. Maaramay maamam ci ndeyam, Maharamay maamam boo jaaree ci wàllu baayam. Ñoom nag wax nañ ko ba tàyyi, ay Mbàkke Mbàkke lañu. Buntu bi ñuy wax Fuuta, nga xam ne mbooleem surafaa yu duggan ci Afrique sowu jant, bi ñu ëgsee Sénégal, buntu boobu lañ jaar. Ba tax na diiney Sénégal jépp, ñi ci gën a fés te taawu ko, ñoom ñépp boo leen dàqoon tey ñu delluwaat Fuuta. Tàmbale ko ca Cheikh Omar Fuuti, Cerno Souleymane Baal, Maba Jaxu Ba, a Cheikh Ahmadou Bamba, Alxaaji Malick Si, toppe ko noonu ñépp rek ay tukkulóor lañu. Boo wàññee seen benn ñaar bala nga ne ñetti maam ñeent rek dégg ci koo xam ne xëy na déggulul sax wolof. Ay tukkulóor lañu. Buntu boobu lañ jaare, ay shérif nag lañu yoo xam ne ci réew yi penku yi lañ bàyyi ko woon. Bokkoon ci ñi gàddaay ngir tasaareel lislaam rasulullahi, liggéeyal ko sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi seen lépp ngir taxawal lislaam, te xam ne loolu yiw rëy moo ci nekk. Kon nag Maam Cheikh Anta, li am solo mooy askan wu baax suñ borom defal na ko ko, askan wu tedd, askan wu sell, boo xam ne ku ci feeñ mel nii mu mel, dañuy wax ne laa xarwa du doon njombe. Lu ñuy wax ne loolu mooy ay la yéwén, li wolof di wax ay la yéwén te arab di ko wax laa xarwa, lii de du njombe, mooy askan wu tedd nii ku ci feeñ. Ndax bala ñuy ëgsi ci Maam Cheikh Anta, Soxna Jaara, damay sawar bu baax ñuy dellusiwaat ci kan mooy Soxna Anta Njaay waajuram.
Mbàkke,
Gis nga koo séen mu baax ci àdduna, loxol ndeyam ak ci biiru mbaaxam. Te buñ ko ca génne woon, bu mbaax ga rësut itam la ci des tuuti lay doon. Kon daal liggéeyum ndey xawma fu ñu koy laam-laamee, waaye fii ci biir lislaam kenn du ko fi laam-laamee. Soxna Anta Njaay Mbàkke dafa jëf jëf ju rëy, ju mag, joo xam ne exemple la, exemplaire lañ ko, maanaam nit la ku ñu war a teg muy misaal ci jëpp jigéen ju bëgg lu baax, juy sàkk lu baax ci néegub sëyam, ci kër borom këram. Soxna Anta Njaay Mbàkke moo ak Sëñ Mor Anta Sali ñoo bokk lépp, ndax ay doomi baay lañu. Soxna Anta Njaay, Maam Ibrahima Mbàkke ko jur, Maaram jur ko. Sëñ Mor Anta Sali, Maam Balla Aïcha ko jur, Maaram jur ko. Xanaa ñoom seen ñaari baay ñoo bokk benn baay.
Dëgg la.
Sëñ Mor Anta Sali jël Soxna Anta Njaay def ko ab jigéenam. Li wolof di wax maa ko laxasaay, Soxna Anta Njaay laxasaay ko, maanaam moo koy wàcceel soxna daal. Sëñ Mor am fu mu dugg, Soxna Anta Njaay ñëw wal cereem, yeewub gàttam, di mooñ cereem ak di ko tey, ñuy séentu ab séet. Ngeen baal nu ci waxin wi ndax ay waxtaan wu leeral ak jàngale noonu rek la mën a demee. Ñuy séentu gan ci kër Sëñ Mor Anta Sali. Ba ñu demee ba guddi gi xaw a ñuul, ña jëli woon dellusiwaat ak seen yoxoy nen.
Daal di wax ni sëñ Mor day mbir ma wor dugg na ci. Xam nga ne wor yooyu wor yu doy doy war la. Daana am nag ci mag ñi, daana am, daana xew. Soxna Anta Njaay daal di jóg faxasu, daal ne gii gàcce day xaw ma nun fu nu koy waxee. Waaw, gii gàcce noonu xaw ma fu nu koy waxee. Daal ne man de bu fekkee araamuma sëñ Mor, nañu ma fas muur ma, ma wàcc ci kër gi, dem liggéeyali ko. Waaye gii gàcce moom du ma seetaan mukk ñu koy teg sama càmmiñ cim réew te man ci dara. Kon Soxna Anta Njaay moom fajal gàcce néegam bii, fajal gàcce magam ju tedd ji, moo waral mu nangu ñu xutba ko, fasal ko sëñ Mor. Muy lu rafet lool, lu jekk, lu tedd. Mu daal di nekk nag ci kër sëñ Mor, doon soxna, doon ab jigéen, doon ab taalibe, doon koo xam ne li mu liggéeyal sëñ Mor Anta Sali kenn mënu ko misaal ci aw làmmiñ, ma ne su ko bind mukk ci ay téere. Doon jàmbaar yi fàkk tëdd joo xam ne am na fi ci ndam lu kenn mënta xayma, di root, di soq, di bale, di liggéey. Loolu waaru jigéen la, fu jigéen nekk def ko. Manees na caa bañ a nawe jigéen. Waaye am xol bu nangu nag ak yaatu goo xam ne koo am yaakaar bëgg mu ñëw ci kër gi ngeen bokk borom kër, bokk liggéey bi, loolu sew-sew la boo xam ne jigéen ñu bari seenu mbaax agu ci. Waaye Soxna Anta Njaay Mbakke rahmatullahi alayha ak mbaaxam dafa yeggoon foofu. Keroog bi mu xoolee Sëñ Mor Anta Sali jaamu Yàlla ga, farlu ga, mat ga, maandu ga, ragal ga Yàlla, durus alxuraan, fanaanee naafila, jooy, qualité yépp nekk ci moom. Mu xool soxna Mariama Buso ca kër maam Asta Waalo ndeyam, mu doon ndaw lu sawar, lu farlu, lu wattu alxuraan, lu ragal Yàlla, lu gëmm, loo xam ne du xeppi bëtam mukk xool. Foo ko fekk rek mu ngi ci pastéef, mu ngi ci farlu, mu ngi ci jaamu Yàlla, mu ngi ci daw. Mu wax ne soxna sii dey, man ñaanuma Yàlla ñu jël ko di ko jox keneen ku dul Sëñ Mor sama sëriñ bi. Jaamu Yàlla gii ci Sëñ Mor dey ak jaamu Yàlla gii ci soxna Jaara, buñ ko su joxee soxna Jaara bu fi liggéeyee, dana fi am lu àdduna bépp dégg. Waaye ñaanuma Yàlla mukk moo feneen. Daa tàggu sëñ Mor ngir dem kër soxna Asta Waalo, mu may ko ndigal mu dem fa. Te sew-sew bi gën a doy waar foofu mooy soxna Aysatu Waalo Mbàkke moomu moo yar soxna Anta Njaay. Moom moo jur Maam Jaara, waaye moo yar soxna Anta Njaay. Loolu lu doy waar la.
Nga xam ne ñoo bokk kenn ku leen yar.
Ñoo bokk kenn ku leen yar.
Macha Allah.
Waaw, moo ñoo bokk kenn ku leen yar. Moo jur soxna Jaara, waaye moo yar soxna Anta Njaay. Yar doom nag bu dugal ko ci kër, wëlbati jël sa doom tofal ca. Loolu it lu diis la ci aaday Sénégal. Waxuma lool sax, waaye na lu gën a sori ñaare boo duggee ci néeg takk fa soxna rek, boo fa bëggaatee soxna ñu ne déedéet, jëlal na ci néeg bi nag. Waaye loolu lépp melokaan wi dajj na mboolem aada yooyu ñu sancoon démb. Te muy aada yoo xam ne amul benn solo. Soxna Anta bi mu waxee soxna Aysatu Waalo mbirum soxna Jaara ngir bëgg mu ñëw ca kër ga wettali ko. Soxna Jaara daa teg loxoom ci gémmiñam ne ko loolu moom man xel moo ko war a xalaat. Yow mën naa laa yor, yar la ba nga toll ni nga toll, ma joxe la foofa, wëlbati ko jël sama doom ju may jur di ko teg ci sa kaw, loolu mën a nekk. Waaye soxna Anta ci xel mu sell ma, ca laabir ga, ca baax ga, dafa wax soxna Aysatu Waalo ne ko: waaw yaay booy, yow boo ñu fekkoon maag soxna Mariam ñu suub di soq, ndax danga nu ko tere? Boo nu fekkoon ñu sumbam póot di fuur, ndax danga nu ko tere? Boo nu fekkoon nu bokk di wëgg ab teen, ndax danga nu ko tere? Lima lim ba mu bari li jigéen di séq ak moroom lépp. Soxna Anta, soxna Aysatu Waalo ne ko déedéet, loolu de moom, mu ne ko loolu dong nag moo fa nekk, amul leneen lu mu doon. Te Mariam mu mii kat ni mu yaroo, gis naa ci moom loo xam ne su demee ca góor gee te muñ fa, mën na fa am lu nekk. Lool yi mooy jéego bi nos ñëw soxna Jaara kër Sëriñ Mor Anta Sali.
Macha Allah.
Soxna Mariam mu ñëw nag di as gor soo xam ne at ya bariwut, doole ja bariwut, ndax ndawul 13 at fu mu tabbi, ay atam bariwut, ay dooleem bariwut. Te kër ga di kër gu rëy, liggéey ba bari. Mu ne soxna Anta moom duñ bokk mukk maag yow waañ wi. Gannaaw soxna Aysatu Waalo sama ndey, mënumaa bokk moom waañ, mënuma koo génne waañ ba noppi yow koy dugg ci waañ. Yow da ngay wàcc rek, Ma yenu la ko. Daal di yenu lépp ne ko fankum ci boppam. Soxna Anta Njaay di ko jàppale, di ko taxawu, mu mel ni doom fi moom. Soxna Jaara mel ni doom fi moom, tey rakam. Mu taxaw temm ci jàppale ko, dëgëral ko, ba mu am fa kii mu fa am tey di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Macha Allah.
Waaye Soxna Jaara ci melaw Soxna Anta Njaay, Sëñ Tuubaa bi mu ko nee jàkk xam ne Yàlla jox na ko cër boo xam ne am naa xarib bu dundee ci kanam tuuti, adduna bépp dañ ci teg seen bët. Soxna Anta daa déeyaat doomam jooju di Maam Cheikh Anta ne ko: Seex, mu wuyu ko, mu ne ko: Sabak jii de yi dama cee bëgg waxtaan ak yow. Mbaa doo ko jàppe doomi bàyyi, mbaa doo ko jàppe mag, mbaa doo ko jàppe ab nawle. Damaa bëgg nga jox ko sa mbir te def ko ab sëriñ. Soo ko joxee sa mbir te def ko ab sëriñ, bu la kenn jiitu ci moom, bu la kenn ëppale ci moom, sa mbir dana baax addina, sa mbir dana baax alaxira. Loolu itam kiimtaan la gu rëy gun war a gën a mën a jàngate ci Soxna Anta Njaay Mbàkke. Sëñ Tuubaa nag daana wax ne Cheikh Anta dama ko yoreel ay bor yu bari yu ma ko war a fay. Bor yooyee mu daan lim ne da ko war a fay nag, loolu lii ma tudd daana ko ci tudd moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ci teete gi mu teete way juróo ba indi ko fa, ba sëñ ba feeñ fa radiyallahu taala anhu.
Maam Cheikh Anta kañ la feeñ jamono moom?
Maam Cheikh Anta mu ngi feeñ jamono 1860. Bu dee ci at yi gàddaay gi 1285 ama sharafa ci lañ koy natt, ci la toll. Waaye ci diggante Soxna Anta Njaay ak sëñ bi rek laa la bëgg a nettali dara ñu door ak si ci Maam Cheikh Anta. Sëñ Tuubaa ñëw na Gaawaan, fekk fa Soxna Anta ca Bawal, mu màggat lool. Sëriñ bi radiyallahu anhu dafa am fu mu bàyyi ko dëpp ak si fa. Bu ñëwee Maam Cheikh Anta dalal ko, gàttandu ko, bëgg a tàmbali tarang, mu ne ko: Seex, yow kat yàkkamti nga gan lool, bu ma ñëwee rek nga bëgg, waaye nag na nga xam ne sama ñëw, sama yoonu tey wii du saw yoon, soxna see ma tax a jóg. Keroog Sëñ Tuuba toggal na ganaar ci loxol boppam Maam Anta. Lu doy war. Toggal na ko ganaar ci loxol boppam, nekk ca waañ wa. Maam Cheikh Anta yéemu lool, waaru lool ci jooju jëf. Waaw, sëñ bi ne ko ma ci kenn jàppale. Waaw, bi ganaar gi sottee ba upp ko ba mu sedd, moom sëñ bi da koo jël ñëw ba ci kanam Soxna Anta Njaay di suq di maanaam di dagg ci loxol mu tedd la, di ko sexal ci gémmiñam.
Macha Allah.
Waaw, Soxna Anta yi jëfandiku. Léeg-léeg Soxna Anta ne ko: ay Mbàkke, da ngaa bëgg rek sama xol sedd te bég naa, sama xol sedd na guyu fi nu toll. Waaw, xam naa da ngaa bëgg rek sama xol sedd, te fi mu ne sama xol sedd na guyu fi nu toll nii, bég naa. Sëñ Tuubaa ba mu fa jógee daal di dikk Njaareem Jurbel, fan yu néew la Maam Cheikh Anta ñëw. Ba mu ko séenee la ko ne: Seex, xam naa la tax a jóg de, xanaa dag may tàgge Soxna Anta Njaay? Mu ne ko: waawoo Mbakke, waaw, sa taalu bi day mel na ne. Mu ne ko: waawoo, Soxna Jaaraama ko xamal. Soxna Jaaraama robu fii tàggu ma ne ma maa ngi dem siyaare ji Sëñ Mor Anta Sali. Keroog ñu ko robee deqale ba fii nu toll, ñemewu ma faa dem mukk di fa jiitu Soxna Anta Njaay sama kilifa. Tey jii nag ko xam nga def na fa loo tax ma naa dem siyaare ji ko. Kon nag nañ ko yóbbu foofee ca Sëñ Mor Anta Sali, denc ko foofu. Kon loolu mbiri zaahir yi ni muy taaru taaru, mbiri baatin yi ñëw na gën ko feddali. Soxna Jaara 1833 gëm tëdd Poroxaan ba jamono ju mujj ji, ay at yu dul jeex, ndekete ruuxam nga mëntoon a dem ziyaara ji Sëñ Mor Anta Sali deqale mukk, ndax Soxna Anta Njaay mii njiitul këram lay xaar mu àgg fa rek mu door ko fa fekk, waaye mënu ko faa jiitu. Loolu kon lu yéeme yéeme la ci ànd boo xam ne suñu borom a ko lal ci diggante Soxna Anta Njaay ak Soxna Jaara, waaye ci diggante Soxna Anta Njaay ak Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Soxna Anta moomu nag moo meññ Sëñ Mbàkke Anta, waaye moo meññ Cheikh Anta itam. Cheikh Anta wax naa la mu ngi gane jamono 1860, mu ngi génn jamono 1941. Ngir ñu ñëw tuuti ci biographie ngir ñu xamul man koo xam. Bàyyi ma ko joxoon ab sëñ daara bu ñuy wax ma sëriñ, mu jël ko yóbbu ko ca Barñe foofee ca sow jant, mu tàmbali fay jàng. Waaye diir bu néew Cheikh Anta jóge fa. Wax nañ daana wax ne mënumaa muñ Sëñ Tuubaa seen saa sàkkaan ak di ko sori ay fan ak weer ki at.
Yàggu fa diir bu néew. Bi mu fa génnee ñu topp ko, loolu ñuy wax dongob daara daw na dem, Seex daa daw dem. Dafa daw génn foofu jóge fa jëm si ci kër baayam. Bi ñu ko toppee ba ëgsi ci dex gi, ñeene daa xuus ci dex gi, ñeene ñi daa dox ci dex gi, waaye kenn xamul fu mu jaar. Tànk bi daal ñëw na ba ci buntu dex gi, tey it gisuñ fu mu ko génn, kenn xamul fu mu aw. Foofa leen rawe. Ay naar for ko, mu doon ndaw lu taaru, lu yéeme, loo xam ne boo ko xoolee te xam dara xam ne am na lu nekk ci moom. Def ko ci seeni giléem, bëggoon koo yóbbu gànnaar jaayi ko. Jamono boobu naar yi loolu seen aada loon, karawaan moom ko dajeek moom rek boo moytuwut mu doy war. Borom dëkk ba gis ko, xàmmi ko, nangu ko ci seeni loxo, dem jox ko sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali jox ko sëñ Abdourahman Lo, mu ne moom jànqeen tàmbali di ko jàngal ba Shuara. Gannaaw bi mu ñibbisi moom Mbàkke Bawol, foofa la wattoo li ko tàmbalee minal baqarati ila suuratil fatxe, foofa la ko jàngal Alxuraan. Gannaaw bi nag la ko jébbal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndax moo jekki ba ne sëñ Ndaam daal man mënatuma fee nekk, man daal sëñ Tuubaa daal moom mënatumaa taw ko moom. Fu ñu ko mas a teg itam xel maa ngi ci sëñ Tuubaa. Te loolu daa mel ni bëgg gi sëñ Tuubaa da koo feeñaale jamono. Waaw, nga xam ne fee mu jaar nag, fu mu jaar, jaar na fa ñu rek, waaye moo jekki ba ne sëñ Ndaam daal faw damay dem sëñ Tuubaa. Sëñ Ndaam jox ko sëñ bi, sëñ bi jox ko sëñ Mor Sekk, foofu la wattoo alxuraan, daal di nocci ko waat ñëw ci loxoy sëñ bi ci nam gën a gaawe. Kon gis nga maam Cheikh Anta, biographie bu ñu ko xoolee dara génnul sëñ Tuubaa. Dafa toppaat si, dafa jeexaat ci biir sëñ Tuubaa ndawam gépp, ndax keroog mu ganee jamono rek, bis booba Sàmba Tukulóor Ka bind na ab téere, Maam Mor Anta Sali bind ab téere, sëñ Tuubaa bind ab téere. Ñetti téere yi ñu takkal maam Cheikh, maam Cheikh ne moom laa mas a takk ci àdduna, amut leneen lu ko ñeenteel. Keroog it la ko baayam jébbal sëriñ Tuubaa, ne ko mu ngi noonu seex sam seexa buy dund sam seexa, naka noonu it sam seexa. Loolu lu yéeme la, moo tax si Moussa Ka ko yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan, jébbal sëriñ Tuubaa, niruwul ak kenn. Yaa jëkk jël sa mbir ci seenu askan jébbal sëriñ Tuubaa. Maam Seex dañ koo teel a jébbale. Kuy sant Mbàkke di wuyoo Mbàkke mooy kin ci jëkk a jébbal sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loolu mooy yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan jébbal sëriñ Tuubaa, niruwul ak kenn. Ba sëriñ Tuubaa di woote fekk na Seex moom jébbal na bu yàgg yàgg yàgg, doon alali borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon loolu day wane taxawaay bi amoon ci sëriñ Tuubaa. Su ko defee dañuy dellusiwaat rek jox la kàddu gi bala ñuy ñëw ci liggéey bi ci sëñ Tuubaa ak ni mu gëmee woon sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul radiyallahu taala anhu. Bu ko defee loo bëgg a kii nga mën ko.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, li nga wax dafa neex lool ba kee bëgg ko woon a dagg. Macha Allah, di ñaan tamit xam-xam bi yokk lool diggante maam Cheikh Anta ak Cheikh Ahmadou Bamba, ndaxte nekk ak sa mag, jox ko cër, def ko bàyyi, def ko lépp. La ma sëñ Fallou Mbacke doon wax, maam sëñ maam Fallou rakku sëñ Modou Fati Xari seenum caat lu ne ma woon sëñ Modou sëñ Seexum sëñ Modou Fati Xari mooy sama lépp. Waaye jël sa mag def ko lépp digganteem ak Sëriñ Touba.
Waa kay, jërëjëf.
Sëñ bi dem daa mel ni fekk na ko fa de.
Waa kay, loolu danañ ci ñëw léegi. Mooy li may junj rek ci ak njëlbéen. Fu ñu ko yóbbu furut sëñ Touba, jenn yit rek la amati, mooy yitte yi dem ci sëñ Touba. Boo demee ca wolofalu sëñ Moussa Ka ba mu def ci moom, wolofalu am solo, am na ñeenti baat yoo xam ne moo ko mos a wax sëñ Touba, te baat bu ci nekk dandaate na ak baat ba ci des, te baat bu ne xaal ju metti la ko waxee, yoo xam ne la mu wax rek loolu moo ne ci moom. Mas na ko ne nos ma, mas na ko ne ñaas ma, mas na ko ne jaay ma, mas na ko ne taal ma, te benn woyuful. Mas naa dikk ci moom fekk ni mu ko toppee, ni mu toppee sëñ Tuuba, loolu woowu toppin daa tumuranke ci kuñ ne yéen a bokk bàyyi. Léeg-léeg nit xëcc ko day di ko dee naan ko ay seex seex kii sa dooy bàyyi rek la, ngir umpale guñ umpale sëñ Tuuba. Wala ay jël la ko daan def. Mas naa dikk ne ko nos ma mooy bënnal fii ni ñuy def gëléem, bënnal bakkan bi def ci ak buum di ma wommat ni ñuy def ak jur, man nangu na maa tudd sa mbaam. Boobaa ñiy wax bàyyi seen wax ci. Mas na wax lool. Mas na ko ne damaa bëgg nga ñaas ma ba ñu xam ne du ma sarak sab lar laa. Maanaam ab lar mooy nga dem ci àll ba jënd ab jaam dikk ci kër gi di ko liggéeyloo, wala nga jënd sa jur dikk ñaas ko ba fu ko nit xool xam ne lii yaa ko moom. Maam Cheikh Anta loolu mas na ko sant Sëñ Tuubaa, ne ko damaa bëgg nga ñaas ma ba ku la gis, ku ma gis rek xam ne sab lar laa.
Du ma sarak sablar la. Mas naa dikk ni ko jaay ma, ndax sëñ bi léeg-léeg day am yitte, mu ne ko jaay ma, bu fekkee woo ma jaayee kenn jënd ma rek, mën nga maa jaay faja ma sa yitte, man sa alal la, du ma mukk sarak. Waaye Serif Moulay Nasir bi mu ko jaayee mel ni mbubb bu mu xarit mu yéeme ci joj jamono, nga xam ne maam Cheikh Anta ab jaam la ko jënde woon mbubb moom, mu sol ko ñëw nuyu sëñ Touba. Sëñ bi xam gi mu xam ne mbubb mi jaaruwut maam Cheikh sol ko, sëñ bi daa xotti, da koo xotti ne ko dalal di tàggoo moom, da koo xotti moom toogu doon daf ko yót ne ko tareet ba mu xotti, mu ne ko demal tàggoo moom. Maam Cheikh Anta bi mu demee mbubb ma mbaaxaan la ko may, waaye daa ñëw ci sëñ bi ne ko balaa sama xola na gën a sedd danga maa war di jël taal ma. Loolu ko sëñ bi wax, bu jëleen sama jëmmu taal ko itam ma gërëm ma sant ci loolu. Kon diggante nos ma mooy bënn sama bakkan def ci buum, te bu ko sëñ bi nangoon it maam Cheikh nangu. Diggante ñaas ma mooy tàngalal ak weñ, seet foo ma ñaas ci sama yaram foo xam ne liggéey lay doon ba faw, jaay ma faje ma say soxla, taal ma ndax am nga ci sañ-sañ ci dara du la ci fekk, ndax nangu naa ko. Pas-pas boobu, ngëm googu, doyloo googu, wóolu googu, yaakaar googu, wax dëgg yàlla bu ñu ko seetee danañu fekk ne Cheikh Anta nag dimension bu doy war taxaw na ko ci Sëñ Tuubaa. Am na wàccuwaay, am na wàccuwaay wu rëy ci pas-pas ak taalibe ak ngëm. Gëm Sëñ Tuubaa, ndax gëm ak yaakaar ak doyloo mënta wees lool. Dafa am bis boo xam ne Sëñ Tuubaa di génn, xam nga noonu mu daan def doxantum yu gàtt yooyu, maam Cheikh ŋàbbal ko satala gi, dal koy santu. Santu mooy bu sëñ bi waree ci fas wi, yow yaay topp ci gannaaw yore ko bagaas. Waaye yoon wi muy jaar nag nee ñu Tuubaa la jëm, boobu yoon wi lay bi daa ñëw gajj bi rabbaloo, nga xam ne ñax mi ni la rabbaloo, mooy yoon yu sew yooyu nga xam ne mënoo cee jaar te lay bi ak suuf si taqalut sa yére ak sa yaram. Bi ko sëñ bi jubal rek, maam Cheikh daa daw taxaw ci kanamam, sëñ bi taxaw, maam Cheikh daal di xalaku di béréngu béréngoo ci njëlbeenu yoon wi ba génn ji ca fakk xurwa yam, daal di wàññeeku ñëw jëlaat bagage bi, sëñ bi daal di jàll. Sëñ bi laaj ne ko Cheikh, lii loo ci jublu? Mu ne ko dama doon bañ rek mu taqal sa yére yi di ko tooyal.
Macha Allah.
Waaw, dama doon keroog sëñ Tuubaa fàggul na ko yu baree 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 bare, ne ko Cheikh de lii nga ma nangul nii waana ku nuy tudd rakk ku ko nangul magam, lii nga ma nangul nii waana surga bu ko nangul kilifaam, lii nga ma nangul nii waana jaam bu ko nangul sangam, lii nga ma nangul nii waana taalibe bu ko nangul sëriñam. Dik ko ci nag ay ngañaay ak ay ngëneel yoo xam ne daanaka làmmiñ mënu koo tudd maam Cheikh Anta. Noonu mu daan takkoo di daw ci gannaawam rek, fu mu toll topp ci gannaawam. Am na bis boo xam ne am mbokk woo ko, boobu mu ngi ànd ak sëñ bi, Cheikh baal ma, ma gis la bala ngaa jàll. Maam Cheikh ñëw, mu ne ko Cheikh lii moom bàyyee ko tey, Cheikh lii baasu sago la, Cheikh kii xanaa xamoo ne yéen a bokk bàyyi, nga bëgg a mel ni jaam bu jënd nii rek, daal di wax ay wax noonu ñuy baaxoo wax yi nga xam ne doy na kii man. Ba mu waxee ba noppi maam Cheikh ne ko jaral na ma, benn baat dong la ko tontu mooy jaral na ma. Daal di dëggaat tànk bi dëgër ñëw ci sëñ bi. Sëñ bi ne ko ana kooku lu mu wax? Mu nettali ko li mu wax lépp. Sëñ bi ne ko ana loo ko tontu? Mu ne ko damaa ko ne jaral na ma. Mu ne ko loolu rek nga ko tontu? Mu ne ko waawoo. Mu ne ko leneen loo ko waxoon lu dul loolu day fii la ñuy tàggoom ak yow. Waaw, leneen loo ko waxoon lu dul loolu fii la ñuy tàggoom ak yow. Moo tax sëñ Tuubaa yàllaa gi mu yàlla nga xam ne lépp yàlla yàlla rek, amul jeneen yitte. Waaye maam Cheikh Anta am na tawféex ju toll ni xam ne sëñ Tuubaa gën ci moom mbokk, sëñ Tuubaa gën ci moom jaambur, moo gën ci moom ndey, moo gën ci moom baay, moo gën ci moom lépp. La ko sëñ Bay Jaxate ne woon yaa gën ci nun sunu ndey, yaa gën ci nun sunu baay, yaa gën ci nun ku nu xam bàkk yaa di sunu baay. Mu ngoog, am nan lu gën baay, am nan lu gën yaay, tey falu nan saa yi neexuñu bañ ñi, noonu la sëñ Bay Jaxate waxoon. Maam Cheikh Anta xam ne sëñ bi gën ci moom lépp, ndax uqaddimu ustaasi ala xaqi walidi wa in kaana lii fi walidil birr wasir wa in kaana lii fi walidil birr walaf.
Wa haza murabbi ruuxi wa ruuxu jawharun wa haza murabbil jismi wa huwa sidq. Shaa'ir ba daa waxoon ne sama ustaas bi may jàngal di ma yar, xaqam lay jiital ci sama xaqi wayjur, moom lay gën a fonk, moom lay jëkke ci lépp. Ndax gis naa ne wayjur moom sama yaram rek lay toppatoo, na fexe ma lekk, naan, sangu, set, wala sol ay yére, loolu moom ci la yem. Kii nag sama ruux lay toppatoo, te yaram moom mbiram soriwut. Ruux nag mooy wurus yu nga xam ne buñ ko selalee ba mu baax, amatul fu muy yem. Maam Cheikh Anta loolu lu mu dund la ci deretam, mu nekk majj bu wala luñ mooñaale ak moom. Moo tax sëñ Tuubaa ko gënal ñëpp. Boo ko doon sëñ beeg sa baay ku la gënal, mu ne xanaa sëñ Tuubaa. Sëñ beeg sa yaay ku la gënal, mu ne xanaa sëñ Tuubaa. Sëñ beeg sa loo am sa koo am, mu ne xanaa sëñ Tuubaa. Aajo yi sëñ Tuubaa it mës dugg am noppam moom te fajuwut. Ci jamono boo xam ne sëñ bi nekk na fii ci Mbàkke, bis boo xam ne daa am ay gan, gan ñu tedd ñoo xam ne yelloo nañu wutal leen ndawal. Jooju jamono ndawal yombut, soxna Jaara. Sëñ Tuubaa jaaxle lool ci loolu. Bi ko maam Cheikh Anta yégee, ana nu mu def? Daa dem jël fetal goo xam ne ma ngi ko amee woon ci ndeyam maam Anta Njaay, daal di dem Kayel jaay ko fa. Ba mu jaayee fetal ga, jënd ci aw nag. Kër goo xam ne ginaar gu mën a rey amu fi, nga indi fiw nag, mënta ñàkk rëy ci ñoom. Ndax jooju jamono pexeem am aw nag moom doy na war. Sëñ moom amut ndawal lu mu leen ganale. Moom sëñ Tuubaa mi moom nag yi tey boobu amul ginaar képp gu mu ganale ganam. Te xam na lan mooy ikramu dayfi, nam toll ci rasulullah. Rasulullah mësta am gën mukk te teral ko. Sëñ Tuubaa moom rek lay roy, loolu def ko jaaxle. Maam Cheikh topp ci nag wi dal di indi. Bi mu ñëwee war ko sëñ bi, sëñ bi daa yéemu ci maam Cheikh nu mu def ba am nag wi, mu laaj ko ko, mu xamal ko ko, ne ko fetal gu ma amee ci sama yaay laa jaay ca Kayel, jënd ci aw nag indi ko. Sëñ bi daa santaane ne buñ ko feesee bu der bi bënn, ñu rend nag wi, fees ko, toj ko, lal der bi. Mu ne Seex toogal ci ler bi, mu toog. Mu ne ko felenkulaayul, maam Seex felenkulaayu daj ci der bi. Sëñ Tuubaa di ko wër ci ñeenti xibla yépp lu tari alxuraan. Ba mu noppee la ko ne Seex, mu ne ko waaw, mu ne ko li ñuy tudde ak maas de yow kawe nga leen. Waaw, kuñ la dendaleel rek féete nga ko bis ni ki tey. Nga xam ne keroog la am maqaamam féete kaw kuñ koy dendaleel. Ku ñuy tudd Cheikh Anta rek, maam Cheikh Anta am na ci sa kaw ngëneel loo xam ne amu ko. Te ca bis boobu la ko topp. Amul yitte jum mas a dégg mu doon yitte sëñ Tuubaa te yitte jooju fajuwul. Mook moom ci réew mi bari sëñ Tuubaa sañc Daaru Salaam bisub talaata 18 fan ci weeru safar la ko sanc 1886, du ko sori, moo tolloog 1304 ama dafesh ci la sëñ Tuubaa sanc Daaru Salaam. 2 at dong la fa def moom sëñ Tuubaa Daaru Salaam, 2 at la fa def, génn sanc Tuubaa. Waaye bi muy sanc Tuubaa nag, mbooloo mi ko gëmoon toll nañ ci 100 nit ñu manqué benn, yoo xam ne daara dongoy laxasaay lañu, yoo xam ne fu sëñ bi fanaan fa la ñuy fanaan, fu mu yendu fa la ñuy yendu, di ko xëyale ko gontal. Ñépp la may maam Cheikh Anta, ñépp. Booba maam Cheikh 18 at rek la am. Boo ko nee jàkk jalaal jàkk jamaal ji, leer ga, taar ba nekk ci moom, mu nekk ndaw lu wattu alxuraan, am xam-xam, sell, jub, mel melokaan wax ne boo koy xool di ko bëgg. Mu jël ñépp may maam Cheikh Anta boole dëkk bi, maanaam seexal na ko daal. Booba mag ñépp a ngi fi, ñépp ñu ngi fi, waaye maam Cheikh la yëkkati ñépp dénk moom. Moo tax maam Cheikh sëñ Tuubaa teel na ko tarbiya la ko. Waaw, tarbiya ak defar ak womat aw nit, loolu ci 18 atam ci la ko sëñ Tuubaa àggale foofu. Mu jël 90 taalu bi ak juróom-ñeent, maam Cheikh téeméeral leen. Sëñ Tuubaa may ko ko, may ko dëkk bi. Ana ban dëkk la ko may? Dëkk boo xam ne nee na mboolem li may nekk ci géej gi, sama xel mësta jóg ci Daaru Salaam ak Touba. Mboolem li muy nekk ci géej gi, buy ñaan yàlla wàññi ko sax, danaan yàlla, yàlla nga ma wàññi ba yóbbu ma Daaru Salaam. Wa ruddani sarian ila Touba waxut ni wàlli mi, yàlla na nga ma delloo Touba, yàlla na nga ma delloo Daaru Salaam. Ilahi ila daari salaam allati biha unaajika utni aajilan waqfidil xarba. Yow yàlla, Daaru Salaam ga nga xam ne falaa déewoon ak yow, nga feeñu ma fa, may ma fa la ma fa may, Maa ngi ñaan nga delloo ma fa ci lu gaaw te nga fegal nu nag xeex. Waaw, bu xeex am, bu bal takkati. Fu nekk mu ngi ciy tudd Daaru Salaam. Buy dénk Yàlla sax dëkkam yi, Daaru Salaam lay jiital teg ci Tuuba. Laka daaru salaami rabbi wa Tuuba li yakun rabbi fihima saa uduri. Lu baree bari ci xasida yi da ngay gis importance bi mu jox Daaru Salaam moom Sëñ Tuuba. Nee na li tax sama xel mosu ci jóg mukk mooy yéene ju sell ji ma ko sance. Nga xam ne lu dul Yàlla bokku ci. Du genti maam yu ma dem dabu ji di ko dekkal. Du suuf su may xëccoo ba tax ma génn dem sanc ko. Du damaa amu kenn dikk, damaa soxla Yàlla képp rek moo tax ma ñëw sanc ko. Moo tax suuf sa ñu goreel ko goree koo xam ne kenn mënul ko misaal. Ak la fa Sëñ Tuubaa dige lépp, ak la fa Sëñ Tuubaa ñaan lépp, nga xam ne faatu ñu suul la fa rek, la fa sëñ bi dige ci ngëneel kenn xamul nu mu toll. Àgg na ne malaaka mi nga xam ne mooy mbugal, suñu borom du ko yebal mukk suuf Daru Salaam. Malaaka yërmande rek la fa Yàlla wàcc. Moo tax du ku jóg ñu faatu ñu mën laa denc Daaru Salaam. Sëñ Modou Rokhaya ab taalibeem faatu na ca Ndakaaru, ñu téléphoné ko ne ko diw de daa faatu, ñu ngi koy toppatoo oto nii pour indi ko. Sëñ Modou ne teg mu ne ah, man de diw lu ko war a may, lu ko war a mën a may jagle ñëw Daaru Salaam, ndax diw de jëfut fii ci sama kër gi lu ko war a may ñëw Daaru Salaam moom. Diir bu néew rek yàggut, waxtu yu néew ñu téléphoné ko ne ko ah, moom kon mbokkam yi bokk ci geneen wàll gi dañoo xëccoo moom ba ne ñoom fii lañ koy suul ñoom. Mu ne waa baax na, bañ coupé mu ne loolu laa foogoon. Ndekete kon faatu ñu denc la fa rek meneen mbir la. Du caaga nag nit ki day mën a Maam Cheikh Anta foofu la ko Sëñ Tuubaa jox mu ne fi di liggéeyal nag Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy. Sëñ Tuubaa defal ko jagle nag ak jagoo goo xam ne tolloon na jamono joo xam ne argent de poche am li muy doxantoo moo ëpp budget Sénégal ci xaalis. Loolu xam nañ ko. Loolu ñëpp xam nañ, ñëpp saxal la. Demoon na ba ni mu daan denc ay xaalis du nekk benn barab. Day denc barab sangam nangam, denc barab sangam nangam, denc barab sangam nangam, ba kenn du xam nu xaalis bi toll. Jóge na Gaawaan gii jëm Jurbel, romb ab boutique, daa jënd la fa nekk lépp, xaymal marchandise mépp jaay ma, ñu jaay ko, mu jël joxe. Noonu daan joxe. Du ñëw ci bitik naan jaay ma nangam way si nangam, day jënd lépp joxe. Moom Maam Cheikh Anta fu mas a jëm mbooloo mépp dañ koy topp. Riis googu la ko Yàlla defaloon mooy daa wax ne jannati ilal jannati, Sëñ Tuubaa ko defal. Sama àjjana ji may dund day wéy ba àjjana. Perkaal bu weex rek daan sol, lu nit mas a sol mu ne maa ngi leen di xaar ci perkaal bu gàkkut. Waaw, perkaal bu gàkkut rek day set wecc, du gàkk. Nga xam ne àjjanaay biti la dund ba dem ci àjjanaay biir. Sëñ Tuubaa da ko waxoon ne ko yow yaay sama safaan fa suñu borom, man ci jafe-jafe ak naqar ak tiis ak xat-xat ci laay yéege jëm ci Yàlla. Lu samay nattu gën a bari rek sama yéeg gën a gaaw ci Yàlla. Yow nag yaay sama safaan, yow ci xéewlu ak bànneex, loo gën a bànneexu gën a xéewlu rek gën a yéeg jëm ci Yàlla. Moo tax Yàlla mane na nu ne sunu borom subhaanahu wa taala. Maam Cheikh Anta loolu la ko Yàlla defaloon.
Moo tax mu am màggal gi.
Waaw.
Xam naa waxtu waa ngi dem.
Waaw, moo tax mu am li mu am moom Maam Cheikh Anta.
Ndax dangaa war a génn.
Kon ba Sëñ Tuubaa ba li ma la wax léegi ne la ku bari woon alal la. Ndimbal yu nekk def na ko ci réew mi. Bi muy aji Màkka ànd ak Cheikh Abdoul Fadil, daa wax ne lépp lu dërëm di jar rek, lépp luy jar dërëm lu ñuy waxaale ne nangam, loolu moom maa ko féetewoo. Mbooloo mu baree bari di la yóbbu, ñoo xam ne da leen a jox xaalis lebal leen ko ngir ñuy jënd marchandise indaale. Li ñuy wax import export, Maam Cheikh Anta moo ko njëkk indi ci réew mi. Gis nga digganteem ak Blaise, xissa la boo xam ne mënu wax Maam Cheikh Anta waxoo ko. Dañ koo tuumaal ci lu bari. Boobu Blaise dañoo toll ci campagne, Maam Cheikh Anta nekku fi, waaye denc xaalis yi Maam Cheikh Anta dencoon yépp, Maam Cheikh Anta adversaire u Blaise boobu xam na ko, tey xaritu Maam Cheikh, jaar fa di jël di campagne. Bi noppee topp yoon woowu, xam ne alal yi Maam Cheikh la doon financé ci doon campagne. Beneen Maam Cheikh Anta gane fii ci Saloum ak ngan gu gàtt goo xam ne jege gi mu jege Gàmbi, am taalibe yu ko soxla foofa, sàkk woon mu ñëw fa. Maam Cheikh Anta jàll fa ci gaal ziar leen, ñu tuumaal ko ci ñaare ne daa génn réew mi te amul autorisation. Bi ci des mooy daa financé xaalis pour daane nguur. Ci lañ ko tuumaal ba yóbbu ko Ségou, exilé ko foofa ngir téye ko fa 8 at wala sax lu ko ëpp. Jaar-jaar yaak nam demee lépp, loolu xam nañ ko. Gis nga Blaise ak mujjam ni mu mujj doy waar.
Diggante ak Maam Cheikh Anta diggante bu doy doy waar la woon ci kaw ci loo xam ne lépp kaw ay tuuma la, waaye nag ku doon zahir war a ñëdd baatin, baatin zahir balaa mën a taxaw am baatin. Noonu it la fekk sëñ Tuubaa ca Congo. Sëñ bi ne maa ngi ci géej gi rek, mu jël ci xasida yi, bind ci mbind mu bari, móol ko ay diiwaan. Moo jëkk a móolal sëñ Tuubaa xasida, yóbbul ko ko foofa ay gaal. Ba mu demee di paas, di wàcc, di jëli gaal, di luye, di duggi saxaar, di wàcc, di fu ne muy laajte, fu ne muy jaar, di neexale, lu ne def na ko ngir gis sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndax booba sëñ bi yóbbutoon a gis. Waaye bi mu nee jàkk sëñ bi, sëñ bi dana teqat rek, mu ñëw nuyoo, mu ne ko: Seex Muhammadu Rasulullah toogoon ci lal bii kat moo ma wax ne sax yow yaa ngi ñëw, moo ne ma naa wëlbatiku jàkkaarloog yow. Daal ko ne nee na nanga ma yoral sama zahir, ma yoral la sa baatin, mu yoral ma sama baatin. Keroog mu ñibbi si lal boobu Rasulullah toogoon la jël rafaatale ko jox ko ko. Maam Cheikh Anta ne ko na nga ko barkeeloo. Am na ñuy wax ne bi maam Anta faatoo lañ ko teg ci lal ba, am na ñu naan dañ ko ko dencaale, am na ñuy wax ne kenn dencaale wu ko, waaye daal ala kulli xaal bi mu faatoo teg nañ ko ci lal ba. Kon loolu lépp day wane digganteem ak Sëriñ Tuuba. Keroog mboolem lu fa Sëriñ Tuuba bind, mu indi ko jox ko sëñ Masamba, ñu sotti ko. Maam Cheikh Anta di móolal Sëriñ Tuuba ay xasida. Sëriñ Tuuba bi ñu ñibbisee itam le 11 novembre 1902 la wàcc ci teerum Ndakaaru bi. Mbooloo mu bari gàttanu ko, waaye taalibe yi li ñuy bari bari, seex si mag ñi dañoo jekki ba yàgg rek gis benn xale bu wàcc ba ëgg si jàkkaarloog mbooloo mi ne: "Ana Cheikh Anta?" Loolu la wax. Cheikh Anta képp lañ laaj. Maam Cheikh Anta jóg, mu topp ko ba jàkkaarloog sëñ Touba. Keroog maam Cheikh Anta la sëñ Touba waxanteeg tubaab yi moom la ko doon seeraloo. Maam Cheikh ne jàkk sëñ bi rek, daa daal fi suuf sëgg, fab ay loxoom teg, tàmbali jooy. Sëñ bi di fab loxoom di ko teg ci boppam, naan ko: "Seex, àndal ak sago. Seex, am nga ndam ba noppi, àndal ak sago, am nga ndam ba noppi." Bi mu dalee sëñ bi ngir signature bu mujj tàggoog tubaab bi wàcc ci gaal gi, maam Cheikh Anta la seeraloo ne ko: "Seex, xam nga lu tax ma woo la fee? Seex, tubaab yi dama laa bëgg a seeral ne keroog ba ñu ma jëlee fii ba nii ñu ma indee tey, yoon wi kat yàgg na lool, waaye mosuñ ma fii jigal lu ma def." Interprète bi firi loolu, tubaab yi ne: "Waaw waaw, loolu de mooy dëgg." Sëñ bi baa mu waat lool ne bañ ma fi jëlee ba fii ma toll it mosuma fee tere dara lu ma bàyyi. Daal di ciy teg ne ñoom kat ba ñu àndee man ba fii nu toll mosuma saalit, te seen këyit yi nuy bind duñ ci bind dara loo xam ne ëllëg danaa rus ngeen gis ko, wala ñu nettali ko ngeen rus koo dégg. Te ñoom day jaar na ma ak ñoom foo xam ne duñ ko bind, duñ ko nettali, mbaa buñ ko bindee duñ ko nettali. Seex, maa ngi nii, na ma demee woon laa ñëwee, sama cër desu fa, laggaluñ ma, rëyuñ ma, laggi luñ ma, sama dara desu fa, maa ngi nii ñibbisi naa. Seex, dara soppikuwul ci man, xanaa bi jaww bi, te àdduna na ko fi yàgg bi jaww. Loolu la sëñ Tuubaa tàggoo moom Seex Anta. Dara soppikuwul ci man lu dul bi jaww bi, te àdduna ko fi yàgg bi jaww. 8 at yooyu, coono yu metti ak tartar yi tax na bijjaaw bi, ndax bijjaaw coono dana ko teg, ragal yàlla dana ko teg. Sëñ Tuubaa boole lépp. Moo tax ngay gis bijjaaw bi mel melokaan woo xam ne wu jéggi dayoo la, wax tal kawar gi nga jigéen baax a baax a baax. Kon loolu day wane wàccuwaay maam Cheikh Anta am ci moom. Fa sens ñu daal di wàcc, sëñ Tuubaa ñu yóbbu ko Ndar. Mu jóge Ndar dal di wuti nag Sanusi. Ba mu ñëwee Sanusi la def tekk, woore fa weeru koor wa ba mu jeex, ba am 5 fan ci kori wa, mu jóge fa nag wut si Daaru Salaam. Bis bii nuy fàttaliku bis la boo xam ne la ca maam Cheikh Anta defoon, bala ko caa kenn defati, la ca maam Cheikh Anta defoon doy na waar. Ay bis goo xam ne maam Cheikh Anta luy juru kër ba ci ay baa yu ñuy rëdd ci àll bi, lépp lu dagan a lekk rek, gis nañ ne loolee rendi dañ ko Daaru Salaam. Jamono joo xam ne picc képp nit mënu ko am ndawal, àgg na ci tan yi, tan yi ci boppam fees dell jawwi Daaru Salaam ak li ko wër, mboolem garab yépp fees dell ak tan, ndax ndawal goo xam ne dañ koy lekk ba duñ xam sax nuñ koy def. Dañuy rendi ba kenn dox. Sëñ Tuubaa, maam Cheikh Anta, néeg yi mu ko dugal rek, tisi yu foor yi mu ko wodde biir ak biti, nga xam ne néeg yi dañ ko balanflance per yeeg lépp. Parfois sikki yi àgg nañu koy def ci ànd yi, sikki yi ñu koy def ci ànd yi di ko ci sotti muy jóg.
Kër gi kenn mënu koo lijjanti ndax xet gi fiy bon ni ak taar bi fi nekk, xasida yi di jolli fee, turi Yàlla wi di jolli fee, kenn mënta lijjanti ngan gi mel. Mag ñëpp di saafanteeg Sëñ Tuubaa, ku ko gisutoon keroog foofee nga ko gisee. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp walwali jëm Daaru Salaam. Muy ngan gu kenn attanut, gu kenn mësta ganale Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te kenn ganale watu ko. Maam Cheikh Anta taxawu ngan googu. Loole nag saa yu dil see ñuy fàttali ko gise boobu ak bis boobu, loolu moo waral màggalu Daaru Salaam, soxna Jaaratullah.
Jërëjëf sëñ Ahmadou, xam naa ne dañ laa fekk ci yitte, waaye waxtaan wi am na solo. Ah, màggalu Daaru Salaam moom, li nga wax ci maam Cheikh Anta, képp koo xam ne nekk nga ak sa mag, war a jox cër sa mag, ndax lépp da nangu kilifteef moo ko ko may. Di santit waa Daaru Salaam yépp, wax dëgg Yàlla, macha Allah, baax lool, di suñuy xarit. Ah, bëgg ñu fonk Waarwi TV lool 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 nag, ndax nit ku ne rek boo amee ci buntu kër buntu, nanga ko sante ka la fa dugal. Kon nag di sant bu baax sëñ Maamun Mbàkke moom sëñ As Gédé. Ndax tey bu ma demee ba Daaru Salaam, wax dëgg Yàlla, ñu may gën ma bëgg ma fonk ma, sëñ Maamun Mbàkke moom sëñ As Gédé da cee bokk, ak soxna Ndey Jóob moom maam Cheikh Anta moom sëñ Modou Rokhaya nekk soxnaam, moom it bokk ci bu baax a baax, ndax ki la defal lu baax bu ko fàtte benn yoon. Di ziare taalibe Daaru Salaam yépp nag, teg ci sama nijaay Baay Cheikh Sarr ak mboolem koo xam ne taalibe Daaru Salaam ñu ngi lay ziare. Xam naa ne waxtu wi xoj nañu. Tey ji nag nga tàggatoo, ñu joxe waat beneen jotaay. Ndax yow fu ñu toll dañoo war di gisee.
Ah, incha Allah.
Yow dañoo war di gisee, ndax yow askan wi dañ laa soxla. Ndax sa waxtaan dañ koy yàqamti. Saa su ne bu ma nee kan laa war a waxtaane, su ma ko dugalee da ngay dégg ñu naan ma wool sëñ Ahmadou. Di ñaan suñu borom def la mag.
Ndeysaan, amiin, amiin.
Bàyyi laa sam xel la sa kàttan.
Amiin.
Nga tàggatoo ak sa dénkaan bi ngay jox nit ñi ci toppe.
Waaw, wallaay, waaw.
Ndax fii moom toppe dafay feeñ.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Waaw, alhamdulilah, soxna Jaara, toppee lu ñuy jàngale ci maam Cheikh Anta. Topp ko nga war a topp xañul kenn dara. Doomu aadama ni ko suñu borom nosee, ku dut nit soo juddoo tey rek doxi tey. Fi ne bu xar juddoo tey dox tey, nag juddu tey dox tey, gëléem juddu tey dox tey, lépp lu man doon boo juddoo tey dox. Nit du ñeenti tànk yee tax de, déedéet, cuuc sax ñaari tànk la, waaye bu tojeete bi nga nam tey dox tey. Doomu aadama la suñu borom teg ci programme, su juddoo dana def ab diir ñu nekk ca moom, ndax am na lu suñu borom di programme ci moom muy xel loo xam ne daa bëgg mu ànd ak jëmmu ji ci màggaay ak ci dëgëraay ak ci way. Bu ne waxoon Yàlla nit ñëpp dañuy sotteendoo, ndax def na ko, sàkk na nit ku amul ndey, sàkk nit ku amul baay. Yonent Yàlla Isaa kenn xamul baayam, leer ko suñu borom la. Mu ngoog Mariama rek la am muy ndeyam. Aadamaa ngi noonu, amul ndey amul baay, Yàlla sàkk ko. Kon Yàlla bu ko neexoon sàkk noo bindeef yi, li ñuy wax kilifteef du am ci kaw kenn, kenn du ko am ci kaw kenn. Waaye Yàlla nag moo doxale nii: ndey, baay, nijaay, maam, nangam, mboolem li daggee ci kaw ñépp tudd ay kilifteef, ñu war leen a topp, jox leen ay cëri kilifteef. Te loolu mooy aaday réew mi. Dëkk boo dugg am na magam dëkk, kàddum la ñépp yi diglu, bu aw la amee fa la ñuy daje, bu waxee kenn du ko dindi. Ndaw loo gis topp ay waajuram, bu diglee ñu def, bu teree ñu bàyyi. Ndaw ñépp di topp seeni mag, su diglee ñu def, su teree ñu bàyyi. Soxna yi di topp seeni borom kër, bu diglee ñu def, teree ñu bàyyi. Doomu jigéen yi diglu seeni ndey, bu ñu leen diglee ñu def, bu ñu leen teree ñu bàyyi. Loolu moo nos Sénégal, te mooy force am, mooy dooleem, mooy aada joo xam ne neexul nag pays occidentaux yi moom, loolu mu neexu leen. Tubaab yi ñoom xamuñu loolu jooju aada, te it arrangé wu leen. Tubaab yi ñoom liñ bëgg a daj mooy kilifteef ci fànn yépp, nit ku nekk am sa liberté, moom sa bopp, lu la neex def, fu la neex, amul tàggoo, amul nangam nangam. Waaye suñu réew mi ngay fekk boroom sikkim boo xam ne ñi mu wut a yendu àll te tàggoowut ba am digal, ñi mu wut a fanaan àll te tàggoowut ba am digal. Loolu moom fii nga koy fekk muy kilifteef, te loolu rek mooy li am solo. Nun fii nu toog, écran bi ti nu nuy wax, am na ko bu nu woo oon fii la nuy wekki micro bi dagg ko lépp. Daw la ñuy def. Waaw, daw la ñuy def. Waaw, te sunu kilifa la, sunu mag la, noo bokk lépp. Dégg nga? Kon kilifteef mooy sunu valeur, mooy sunu gànjar, mooy li nga xam ne moom la ñu war a sàmm, war koo topp, war koo xool. Maam Cheikh Anta jaral na ma la waxoon, da koo jaraloon. Ba ba àdduna yi tukki nag, kum jaral rek nit ñi gis ko. Faw sama borom jox la cër boo xam ne àdduna bépp dañ ci teg seen bët, te ku ko amut dana la ca ñee. Maam Cheikh Anta sama borom defal na ko loolu ci topp goo xam ne toppoon na ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Kon nag mën nañoo jàngat ci soxna Anta Ndiaye Mbàkke nangu jigéen ak yaatu ak nangoo bokk. Jigéen day nangu, day yaatu, day nangoo bokk. Wàññi tibbante tànk, wàññi xasante, wàññi gaarwante, wàññi ëpplante, wàññi fiiraange, wàññi nangam, wàññi nangam, wàññi nangam ba mu bari. Jaamu Yàlla, wut Yàlla ngir Yàlla. Sëy dañ koo tegoon ci cadre wut Yàlla, waaye teguñu ko woon ci cadre bànneex ak fiiranteeg xuloog nangam nangam. Moo tax mag ñi amoon li ñu am. Topp sa kilifa itam dañ koo tegoon ci cadre ngir Yàlla, waaye teguñu ko ci cadre ngënanteeg deret. Loolu niwul foofu. Ndax kon loolu rek mooy mbir mi. Doomu aadama day nangoo topp ngir jëm Yàlla. Soxna Jaara, léeg-léeg nga topp koo xam ne yaa ko ëpp xam-xam. Léeg-léeg nga topp koo xam ne yaa ko ëpp man-man. Léeg-léeg nga topp koo xam ne yaa ko ëpp ay dugg-dugg. Léeg-léeg nga topp koo xam ne yaa ko ëpp doole. Léeg-léeg nga topp koo xam ne yaa ko ëpp barke. Waaye loo mën a am, booleel sa am-am ba ak sa jëmm lépp, topp ko nga war a topp. Loolu mooy taarub yoon wi. Rawatina ahlu Mbàkke, yoonu murit moom tariqatul mutataabaa rek la. La sëñ Saliou waxoon mooy yoonu toppante la. Yoonu toppante la. Noo mën a toll, loo mën a yor, foo mën fexeel ba toppe rek. Wàññiwul dara te day gën a taaral, mooy gàncax gi, mooy lépp. Sëñ Muntaxa lii mu am, loo ko may?
Toppe.
Kër gu dugg tey ci buntu kër yi sëñ Tuubaa yi, sëñ Muntaxa rek lañ jox seen nopp ba ak seen bët ba, ña nga ne kot di ko diglu. Bu nee càpp ñëpp diglu ko, bu àggalee ñëpp dem jëfi ji ko te gaaw. Lu ko waral, daa topp ay baayam ba ay baayam jeex, mu topp ay magam. Kera ba muy takk kaalam gi ci baatam di buuf ci kanam Alaaji Baar di ko jox. Yaa ngi koy fàttaliku.
Wallaay.
Keroog ba muy buuf ci kanam sëñ Sidi Muxtaar di ko wax ne sëñ Sidi bu woote woon ab xare, ku teel a daanu lay doon, ndax sàppe sa ca kanam ci lay nekk, waaye du ma ne ca gannaaw. Booba yaa ngi koy fàttaliku. Noonu loolu moo ne ci moom.
Moo tax ay rakkam yëpp tey boofu.
Moo tax tey jii ñëpp maase nañ buuf ci kanam. Amul maa muttafaqun alayhi la, amul critique. Si Muntaxa kenn du ko critiqué. Kenn du ko critiqué.
Déedéet.
Waaw, moom fa nga rek mooy yoon wa. Kon nag jàngale na lan mooy yoon wi, lan mooy valeur yoon wi, lan mooy gànjaru yoon wi. Yàlla na fi yàgg loolu Mbàkke te wér. Man nag mënuma laax te feddali ma ko ci, ndax dama ko sopp cofeel goo xam Cofeel gu doy war la.
Waaw, ñëpp ko sopp.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Ñëpp ko sopp.
Te may ko wér, defal ko tawfeex. Bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, sëñ Ahmadou, di la sant, di la gërëm, di ñaan suñu borom bàyyi la fi ba ci kanam. Sëriñ Mountakha moom ñëpp ko topp. Di ko sant, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, ndax man xam nga samay doom dañuy ay mbaakol mbaakol. Comme nga kon sëñ Mountakha dafa bokk ci ñun suñu lépp.
Wallaay ndeysaan.
Di ñaanal seen baay ba Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barke bi. Ñoom it ñu màgg ba bokk ca barke ba. Fi ci Mamadou Assa. Ci barke Njaxate yépp nag ak Mbàkke. Di la sant, di la gërëm bu baax, di kontaan ci yow. Saa suñ toogee yow rek xamal ne dañuy jàngaat ci yow. Yow dangaa doon sunu xarit bu yàgg ba dara dunu dara.
Wallaay ndeysaan.
Nga ñu àndoon ak ñun.
Wallaay ndeysaan.
Booba mënul dara. Nga di ñu teete suñu juumee suñu liggéey nga ñu waxal. Ba tey jii ñu ànd, li ma naan da nga gis ànd boo xam ne li moo ci war a toppee.
Waaw.
Day yàgg.
Day yàgg, day yàgg, waaw.
Lu ma soxla ci yow, ci man la yàgge.
Ndeysaan.
Waaye loo nangulul kenn it, su ma la ko waxee danga ma ko nangul.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, di la sant, di la gërëm bu baax, di sant sa waa kër gépp nag, say soxna ak sama xarit bi, soxna Faat Baas mi mu féetale sama xarit boobu.
Ndeysaan, waaw, kooku
ñaan suñu borom Yàlla na fi Yàlla bàyyi ban koy muur mu sëy.
Amiin, barke Cheikh.
Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Tey nag gis ngeen li leen indil ci Maam Cheikh Anta. Ku ne war cee jërëtug jàngat bu baree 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 bare. Ku ne rek war nga cee jàngat, xam ci bëri. Di sant sama cameraman bi Sané ak sa sëriñ bi toog.
Sëñ Xaadim boobu.
Sëñ Xaadim moom it di ko sant bu baax, xol bi tooy na, waaye Maam Cheikh Anta moo mel noonu. Di sant tamit équipe bu Waarwi TV yëpp, Basiru, Cheikh Samb ak Sira, képp koo xam ne yaa ngi équipe bi rek ñu ngi lay sant bu baax.
Basiru sama xarit.
Waaw, Basiru, xam nga dañoo namante woon, ji ñu doon wax moo ne Daaru Salaam, ñu namante moo war a tey ñu liggéey bi liggéey. Di leen ñaanal suñu borom nag, Yàlla na Yàlla kattanal ba 2022, 22 mu fekke ko ci jàmm te mu gën a neex, gën a barke ci barke Sëriñ Soy bi sama sëriñ.
Sëriñ Soy, waaw. Yow moom boo àggalee te ñëw barke Sëriñ Soy bu rek. Sottiwut dara kii.
Ci barke Sëriñ Soy bi sama sëriñ.
Waaw.
Di jaajëfal ñëpp nag, di sant waa Daaru Salaam ñëpp nag, te naan leen lii leen indiloon tey ci Maam Cheikh Anta. Ndax lu duuf ci nag
May sant Sëriñ Abdou Samad, sama sëriñ ba.
Waaw.
Sama xarit ba, sama wëlëre wa. Kooku mooy moo li nga daan kay mooy sama bunt ci kër sëñ Daaru Salaam.
Waaw.
Waaye man mooy sama bunt ci kër sëriñ Souhaïbou.
Ah, moom sama baay la.
Sama, waaw, sa baay mooy sama bunt.
Waaw, moom sama baay la.
Sëriñ Souhaïbou.
Ndax Alaaji Mor Seck, bu Alaaji Mor Seck daa yàgg njaboot sëñ Souhaïbou.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, di ko sant bu baax Seck, moom moo ñu boole ci sëñ Souhaïbou.
Ndeysaan.
Di sant sëñ Cheikh Mbacke Souhaïbou mi nga xam ne mooy suñu lépp ak njaboot sëñ Souhaïbou laat bu limee dañuy juum. Li commencé ci mag ba ka ca nekk caat. Ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gën sebb sama di ko ziare bu baax a baax, ndax Alaaji Mor daa yàgg ak ñoom.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaw, daa yàgg ak moom ndax néewu fi, waaye ñoom nag Mbàkke wéttali nañ ñu ba wéetuñu. Kon nag li ma naan, li ma sama benn xarit naan, yow daal am nga wéeruwaay, man na ko man ko sëñ bi mooy sama wéeruwaay, moo tax du ma wéet. Nit ñu baax, di sant baax nit ñu baax ñi ma Yàlla boole Tuubaa, sama xarit, sama baay, sama lépp, Cheikh Ibra Faye. Kooku moom maa ngi koy ñaan suñu borom guddal fanam, wéral bu baax cëram, ak Baye Ndam Fall moom sëñ Mortala Fall, sëñ Fallou Fall moom sëñ Aliou Mbawor, askanu Baye Fall gépp mu bëgg, askanu Mbàkke gépp mu bëgg. Di sant soxna May Laat ak képp koo xam ne rek sët ko sëñ Tuubaa, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax, ndax lépp lépp soxna Jaara, ginnaaw Yàlla yonent bi, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ma defar. Sama waajur ma di ko sant bu baax ci defar gi ñu defar ban mën a ànd ak njaboot Sëriñ Tuubaa, ndax bëgg doonu murit taxut a doonu murit.
Dëgg la nag.
Yàlla moo la cee boole. Kon nag bu la cee Yàlla boole, sa waajur bokk ca ba cër ba nga ci am, saa foo toog rek boo ne diwee sama waajur, ñëpp gën laa naw. Sekk, maa ngi lay ñaanal fa nga nekk, Yàlla dàq fi nga jóge ci barke Sidina Mohamed. Yàlla bàyyi ñu waajur yu ñu dese ak mboolem jullit te ciy góorgóorlu. Di ñaanal suñu waajur bu jigéen nit, Yàlla bàyyi ñu ko fi bu baax ba moom sa xarit la. Moom laa bëgg, moom sa xarit la ak waa kër gi yëpp. Kon nag ñu leen di jaajëfal, di leen joxaat rendez-vous ci beneen jotaay, ci beneen waxtaan, ci geneen kilifa, ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, incha Allah. Kon nag jërëjëf, jërëjëf. Kon nag Daaru Salaam nan ko dem te sàmm xale yi, te bàyyi xale yu ndaw yi yóbbu ñuy réer, te ko ten bàyyi defante bi, ten dem màggali, jaamu Yàlla la, ndax maam Cheikh Anta lii mu am ko da ko faa liggéey ba am ko. Nan bàyyi dañuy defante ji, waaye ku dikk ubbi bunti néegi dalal gan ñu dal, ten bàyyi baatu defante. Xoo chauffeur yi def ndànk, ah ñi sant Géey tamit bàyyi seen li ñuy def, jël yeeg yooyu, ñoom yëpp ñu bàyyi ko. Nan bàyyi seen yooyu ñu def, ñu dem màggal ci jàmm, ñibbisi ci jàmm ak salaam, Yàlla defal ñu jàmm. Kon nag ñu leen sant baax, di leen gërëm, di leen joxaat beneen rendez-vous ci beneen jotaay, ci geneen kilifa, incha Allah, ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.